Ba pare ngeen di ñëw di ko may opportunité boobu, chaque jour muy ñëw di ko def. Ousmane Sonko, bi ñuy def enquête parlementaire am Assemblée nationale ci affaire 94 milliards, daf ne awma seen temps dem Ziguinchor.
Mais Ababacar Mboup moom, il est pour la pénalisation.
Déggoo li ma la wax, dama ne débat Assemblée nationale laa wax, dama ne.
Yéen ñëpp yéen a bokk xeex bi ci lu ñeel criminalisation bi ngeen sàkku.
Déggoo li ma la wax, Sàmm Jikko Yi Pastef la. Babacar Mboup, il cherche à rebondir. Pastef la. Criminalisation de l'homosexuel, kenn moom xeex bi, kenn téye xeex bi te Yàlla jox ko ci dëgg, muy Abdou Karim Gueye. Jamono ji ku suivrul Abdou Karim Gueye ci combat bi, da ngay jàppale Pastef.
Ah waaye.
Gis nga rencontre, déggul ma la actuellement.
Waaye barki dem am na benn propos polémique bu Karim def de.
Karim, li mu wax waxu yonent bi la. Képp ku ko weddi rek gëmoo yonent bi. Ki waxu Karim, ku ko condamné rek gëmoo yonent bi, gëmoo l'islam. Sa diine dañ ko war a xoolaat. Yonent bi moo ne góor jigéen dañ ko war a rey. Ñi di paas Màkka ñaata milliards, buñ tuddee yonent bi ñuy maye ay kër ak ay oto. Waa Karim ne yonent bi, waxu yonent bi, Seydina Mohamed moo wax li Karim wax de. Karim waxul waxam, dane Seydina Mohamed moo ne ku gën a baax Seydina Mohamed?
Kenn mooy gën jëmi.
Ku ëpp yërmande Seydina Mohamed? Seydina Mohamed, Yàlla nettali ko ne ko damaa dëpp, dama alak dëkk ndax góor jigéen ci giiru ci jamonoy Lóot. Seydina Mohamed ne góor jigéen bu ngeen ko xamee ba xam ko, ñooñu bu leen leen bàyyi ñu dund, rey lañ leen, dañ leen war a rey parce que baaxuñu, Yàlla da leen rëbb. Wala léegi Abdou Karim Gueye di jullit, di soppe Seydina Mohamed, di roy Seydina Mohamed, topp Seydina Mohamed, ne ni Seydina Mohamed attewoo ci góor jigéen lay attewoo. Ay jullit, ay nit yuy wax ne ni Seydina Mohamed la ñu gëm, di ko ci critiquer. Kon seen gëm Seydina Mohamed moo wérul, fonk ñu Seydina Mohamed, kon dañuy gëm-gëm lu Seydina Mohamed. Abdou Karim Gueye la Seydina Mohamed wax la wax.
Jëlee na lu tax nga ni Ànd Sàmm Jikko Yi Pastef lañ bokk.
Dégg nga, dama ne Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi lii lañ doon préparer Pastef. C'est-à-dire dañoo nekkoon ci opération de communication, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi moo baataral campagne Pastef pour mu am majorité. Ànd Sàmm Jikko Yi moo baataral Pastef campagne pour Yewwi Askan Wi am majorité. Autant Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo toog fii seetaan Mélenchon mu ñëw dem, faale wuñ ko. Góor jigéen influenceur bi ñëw, faale wuñ ko. Ànd Sàmm Jikko Yi bi Abdou Karim Gueye génneewaat xeex bi si lañ génn. Ànd Sàmm Jikko Yi dañ ko créer rien que rek muy télescope pour Abdou Karim génnee, ñu defal ko diversion ak contre-feu. Ànd Sàmm Jikko Yi, quasi totalité Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp ñu ngi ci institution bi. Ababacar Mbuub mii di wax ma nga woon Jomaay président, dafa démissionné woon na Ànd Sàmm Jikko Yi dem Jomaay président. Jomaay président ñoo yéex ci moom rek, peut-être que mu bëgg leen gérer communication affaire bi. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi existé tul, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi, xam nga lan mooy tax ñu mën a existé waat? Ñu taxaw publiquement, les yeux dans les yeux, dans jullit, teg alxuraan, daat ne ñu ngi jéggalu président Macky Sall. Ànd Sàmm Jikko Yi, pour mu réhabilité waat, day jéggalu Macky Sall, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi dafa porter benn combat, te Ànd Sàmm Jikko dafa joxe ay déclaration yoom tegu ko fenn, accusé Abdou Mbow, accusé ay député. Ma gis Babacar mu tàllal benn dis naan ñu naan ko ci benn émission, ñu naan ñii ñoo bloqué woon liste bi, ñii ñoo defoon lii nangam na. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi, waa APR, seen programme ak seen projet musuñu wax criminalisation de l'homosexualité.
Mais temps yi ci
Te loolu moo tax, gis nga, loolu moo tax gars yi xañ leen maire yi, loolu moo tax gars yi xañ leen majorité ak Yewwi Askan Wi bi defal leen majorité équilibrée, loolu moo tax gars yi joxe 130 députés yi.
D'accord, léegi.
Donc waa Pastef, waa APR nañ bàyyi di leen ci tudd, parce que ñoom ànduñu ci woon, xeexuñu ko woon.
Ci coowal góor jigéen, noo jàngatee question de santé publique bi nekk temps yi au cœur de l'actualité, liste bi nga xamante ne saa yu ñu yeewoo dégg ci ay tur yu yees?
Non, xam nga, déggoo, dama da ngeen di jaawale. Gis nga, même waru waxu liste yooyu ñiy wax waxu liste, yoon da leen war a woo, parce que tamit dafa am ñuy saisir opportunité affaire xeexu góor jigéen ñi pour def ci chasseur de prime. Liste amul fenn. Penda, nit yow, nit war na laa yow fekk fi nga nekk ci sa lieu privé mu lay caméra, yoon da koy tere.
Dëgg la.
Données personnelles yow protégé wul yow, man sama tur nga am leneen loo ci def yow te fekk du dëgg, du yoon. Cybercriminalité lan lañ ko créé? Diw daf ma diffamé, diw dafa wax lu dul yoon. Léegi nit war naa gàddu liste bu ay tur nekk, te ñooñu yow bu dee diine ngay attewoo, Yàlla ne la même si affaire homosexualité bi, Yàlla ne la doo ko tuumaal nit lu dul da nga koo fekk mu koy def. Waaw, léegi kenn taxaw, ay nit taxaw naan la damaa yor liste. Waaw, kooku yor liste dafa dem nguy. Xam nga ñan ñoo am droit fii ci Sénégal? Mooy gendarmerie bii ñu leen di féliciter ci seen taxawaay. Mais ñooñu rek la ñu may la yoon attewoo, ñoo war a dugg ci biir nit enquête ko.
Dul ñooñu, keneen ku fi wax waxu liste te doo policier te doo gendarme, dañ laa war a woo ci yoon.
Beneen affaire tamit wax.
Parce que tamit am nañu, les gens en abusent.
Feebar bi nit ñi di divulguer, bu ñu jàppee kenn, après bu ñu ko testé, s'il est positif, ñu fësal ko. Nee nañ tamit loolu quelque part dañuy divulguer li nga xamante secret médical nit. Yow loolu ànd nga ci?
Déggalu ma, dama ne boo dindee, xam nga, enquête policier, gendarmerie, enquête yi, xam nga France waruñu gën, parce que France moom dafa bàyyi góor jigéen muy dox dëkkam, mais dafa am mineur yuñ ci boole ak propagation sida, mu def commission rogatoire indi Sénégal. Commission rogatoire moo indi lii. Lii déparé wul ci ñun fii, parce que avant Abdou Karim Gueye wax na ci Diourbel, kenn faalewu ko, mooy ñi jàppoon plus de 40, 30. Moo tax ma wax gars yi bu leen ko tuddee l'affaire Pape Cheikh Diallo ak l'affaire Djibi Dramé, parce que loolu aussi c'est permettre au lobby homosexuel ñu réussir seen projet de propagande. Parce que ni Pape Cheikh Diallo toll ci Sénégal, ni Djibi Dramé toll ci Sénégal, sooy jël dossier bi fàtte affaire homosexualité di jël seen tur, da nga leen di permettre seen liggéey am, parce que ñoom bi ñuy ciblé di tànn di dugal ay nit ci seen biir, c'est parce que dañuy chercher des personnes influentes dans le réseau. Ils ont besoin des animateurs, ils ont besoin des gens qui se réclament malades, parce que dañuy bëgg bu ñu daanoo rek ñu daaneel benn système.
Moo tax ma dégg Cheikh Ousmane Touré mu ne ñu ay dafa am ci ñoom ñu ci amoon ay mission secrète.
Léegi moo tax ma ne Moo déggul ma, dama ne parce que c'est pas, xam nga, dañu depuis 2019, xam nga lu ñu wax, dafa am ñuñ ko ñii.
Rawatina ci diine
Problème bi mooy lii dafa, c'est pas d'aujourd'hui, donc ay at la. Donc kon at yooyu ñoom ñu nekkoon rek ci liggéey, parce que ki ñu jàpp dañ ne dafa amoon mission propager sida en Afrique ak yeneen dëkk. Mais France moom moo envoyé commission rogatoire. Ci commission rogatoire bi, liste bi ñu jàpp si la ñiy feeñ. Mais bi ñuy feeñee, ñoom ñu ci tudd. Mais léegi gendarmerie di def enquête penda, bu gendarmerie jàppee benn nit boo xam ne mu ngi doon dund feebar jàngoro bi, xam ko ba pare nëbb ko, ba pare continuer di ko propager, di ko nëbb nit ñi. Mais kooku, est-ce que bu fekkente ne ni yow da nga kaa jàpp, bu dul woon téléphone wala données wala sa enquête doo ko xam? Mais kooku da nga ko war a xam, parce que war wax gi ñu leen di wax nii, sauver leen la, sauver seen mbokk la, sauver seen entourage la.
Dëgg la de.
Parce que bi fi Covid amee, am na ñoo xam ne ni bañ a wax ni dañu Covid, ci lañ dugal feebar bi, tas ko ci Sénégal.
Dëgg la de.
Am ñaata nit ñoo ci dem, am ñi daw dem di marier nag. Ñooñu boo leen jàppul woon, yëgaloo ko seeni mbokk, tey mën nañu dem ñu may leen jabar, parce que daf ci am lu tudd bisexuel, xaw ma yos lañ koy wax, xaw ma yaboy. Mais loolu man damaa xam na.
Yos.
Yo, xaw ma yos la, xaw ma yaboy man.
Wubi ñu ne ak Yos.
Waaw. Léegi nag
Yos mooy góor bi, wubi mooy jigéen bi.
Non, ñoo ñaaw sax ay tur. Léegi nag loolu nag, yos bi kooku c'est dangereux. Te ñaata at lañ ko yor? Xam nga moo tax Karim waxee ni mu waxee. Karim daf ne.
Xale góor tam da leen takkali te leen takk.
Xam nga Karim dafa ne, li Karim wax penn dafa garaaw. Karim daf ne bu fekkee nit ki daf ko amoon booba, problème boobu am, xanaa xamoo même lii dafa waroon amaat ouverture dossier remonté depuis événement yi ñu doon tudd problème bi, parce que problème bii ñuy tudd yeewaat ne ni affaire bi amoon na en 2019, mais fi mu jaar ci circuit boobu yëpp dañ ko. Moo tax tey pour l'instant ni dañoo war a def bouclier, protéger la gendarmerie, mooy brigade recherche bu Kër Massar, protéger aussi tamit Dicko, le procureur bu département bu Pikine, parce que ni ñu nekkee di def liggéey bu am solo. Mais doo seetlu ñi ñu jàpp ñëpp damuñu déposer seen bopp. Xam nga, dans les normes, ñi yëg problème bi te daan ànd ak gaay ñoo waroon dem ci secret déposer seen bopp. Mais ñooñu, ñii ñu ngi daw, ñii ñu ngi jël avion, ñii ñu ngi dugg, ñii ñu ngi dem masqué wu, ñii ñu ngi def mariage, ñii ñu ngi def. Kon jaaraama suñu gendarmerie bi, parce que xam nga ñi ñu jàpp ñëpp kuñ jàpp.
Bu ñu demoon jébbal seen bopp nag, lu ci am?
Mais xam nga bu ñu demoon, gis nga nag, foofu la ñuy def moindre mal nag, foofu la ñuy protéger seen dossier médical. Parce que bu dee ni yow da ngaa ñëw ne ah man de dama feebar bi, comme am na propagé na, ñii ñuy dégg bokk, dama ci bokkoon doon ànd ak ñoom. Parce que jusqu'ici loi bi criminalisé guñ ko, pénalisé guñu homosexualité. Bu fekkente ne dañ laa tooñ yow, fekk keneen daf ko propagé, fekk yow amoo ko, mais am na ci lu la mën a libérer. Moo tax ñu war a gaaw dans les urgences criminaliser. Xam nga lu tax ba fi may wax ak yow nii criminaliser guñu? Ba fi may wax ak yow nii, dañ ne acte contre nature commis public, côté boobu la ñuy bañ, parce que ñi ñu jàpp nii ñëpp, xam nga lu tax ñu jàpp leen? Mooy propagation virus sida bi. Bi ci des mooy wax nañ ci ay blanchiment d'argent, wax nañ ci blanchiment, wax nañ ci leneen ak leneen. Donc moo lay wan ni kon fi ñu toll nii waa phase santé publique la, parce que xam pour l'instant dañu mettre en danger ñëpp. Xam nga lu tax? Man dégg naa booy sëñ Bada boobu wax ci wax bu am solo penda dans les prisons, watu bi dañ ko war a arrêter.
Sëñ Bara tamit nee na.
Parce que xam nga sëñ Bara dafa Mais xam nga, dégg loolu la, ñu ngi nekk di leen sensibiliser, mais biir prison bi dafay watu watu watu, c'est obligatoire.
di leen sensibiliser ci feebar bi.
Te ci tondeuse la, du ku nekk ak sa tondeuse. Prison Sénégal amul chambre individuelle. On n'a pas prévu les handicapés, on n'a pas prévu affaire homosexualité yi. Da nga leen di jaxase ci biir nit ñi. Conditions yi ñuy tëddee kaso, conditions yi ñuy tëddee kaso, bu dee da ngay xeex homosexualité, warul am, parce que ni ñuy entaché woo baaxul. Te kaso yi bari na, yaatu na, fees na, ni ñuy feesee si biir ba doo am seen contrôle. Ñi ñu jàpp nii te ñu yëg ni dañu am virus bi, ñi ñu jàpp nii aussi mu nekk vice ci ñoom, ñu dem ba kii ko. Mais boo leen boo dugalee ci biir kaso bi, est-ce que nekkul di yokk joote? Est-ce que suñu prisonniers yi prévoir nañ, suñu prison yi prévoir nañ ko? Te xam nga ñaata lañu?
Mais keroog Yacine Fall assemblée jox na ay assurance quand même que ni jël nañ dispositif yëpp.
Déedéet.
Yi war.
Xam nga dispositif bu tant que ñu ngi def chambre commune, xam nga boo demee Europe wala nga dem fenn, chambre yi ay box la nii, yow kase. Xam nga ñii dañu feebar, normalement dafa waroon am dafa ci topp mooy infirmerie yi nekk ci biir prison yi. Dem leen ngeen visiter ko, ngeen xool, parce que ki nga xam ne dafa am virus wala am feebar ni, dañ ko war a protéger, dañ ko war a isoler. Léegi nag loolu ma wax ne la prévoiruñ ko, moo tax gis nga mbir mi, nit ñi moo tax ñu war a bañ a juum daanu tomber ci affaire tur, parce que question tur ak question liste, ñooñu ñoo nekk di def diversion. Mais problème homosexualité la, peuple bi yëpp ñoo war a jóg. Moo tax Abdou Karim Gueye woote ci le 17, mooy jour Badar, parce que taw pour tuubal suñu borom. Xam nga lu tax? Lan moo tax suñu borom waxtu wii mu jékki-jékki rek génnee ko? Parce que ñoom suñu borom ñu ngi ko doon denc di ko nëbb bay lor nit ñi, mu Yàlla jékki-jékki feeñal ko. Gis nga bi fi góor jigéen duggee, kenn xamu ko, kenn xamul fu mu nekk, ñu koy wër, Abdou Karim di ko wër fu mu nekk, dafa màbbal immeuble bi pour wax la meru Yàlla nu mu dàkku, nu Yàlla mel ci affaire homosexualité. Nekk gi homosexuel yi nekkoon fii di def loolu, di wër ci dëkk yi, di dem di ko tas, di organiser leneen. Suñu borom, France moo am problème, dëkk boo xam ne ni fa la homosexualité nangu nañ ko fa, mu ñëw enquête ñëw fii, enquête bi daaneel ay ponkal. Moo tax dossier bi du dossier bu ñu naan ay yërmande, dossier bu, parce que danger bi mooy.
Ñu ne Yàlla bu ci lii du épargner kenn.
Léegi nag boo loo xam ne Yàlla buy sanctionné dafay mais immeuble boobu bi muy daanu, benn góor jigéen ñu immeuble daanu, ñëpp daanu seen kaw.
Bu tàng suñu kaw bi nu mu tàngee, yal nañu Yàlla.
Waaw, léegi moo tax ma ne la ñëpp war. Beneen bi stop mooy propagation sida bi ak yos yi. Waa groupe club yos, club yos bi tas si dëkk bi di propager sida bi. Léegi nag loolu moo tax Penda daf ci am ñoom dañ ci nar a daanu foofu. Nag maa ngi dafa am dama gis damay permettre à ce que ma féliciter bu baax a baax taxawaay bi ci TFM am.
Ah, bu nga daanele foofu.
Ci gestion Si gestion dossier bi, TFM dañ ci wane professionnalisme, parce que bu solidarité doon jaay.
bi jeex na ba ma xaabaabal.